Sëñ Cheikh, tënkum xibaar yi, ñu wax ci 200 ci ay liggéeykat yu nekk ci Grand Domaine du Sénégal. Ñoom nag dañ leen a bëgg a dàq ci këru liggéeyukaay boobule ca Ndar.
Démb lañ doon amal seen assemblée générale. Syndicaliste yi nekk ca boîte ba nag ne duñu ci dal, ndaxte ay boromi kër yàgg nañu di fa liggéey ci structure yooyu la. Nee nañu nag suñu leen dàqee, suuf la nga xamee ni joxoon nañu ko agro business dinañu ko nangu. Ñu wax ci mbirum trafic de faux produits ak douane bu Sénégal ci géej gi nag loo ko defee saisir ay quantité yu bare bare ci mbirum yamba ak i faux médicament. Bu si njëkk toll na ci 103 millions de francs CFA. Am na ci beneen boo xamee ni 407 kilogrammes de chanvre indien ak faux médicament tamit la ñu jàpp ci diggante Niodior ak Sendou. 570 kilogrammes yi ca île du Saloum, foofu la ñu ko tegee loxo. Ci wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique des clubs champions ak AS Ville de Dakar, ñoom nag qualifié nañ ci quart de finale yi ginnaaw ba ñu daanee démb Nigérian yi di MMN 81-50, muy seen ñaareelu victoire nag ci compétition bi, ndaxte seen premier match ñoom tamit contre Camerounais yu FAP dañoo gagné woon. Ñoom waa AS Ville de Dakar, seen entraîneur bi di Moustapha Gaye nag nee na du enflammé wu, ndaxte mi ngi waajal jongante bu am solo boo xamee ne war nañ ko seq ak Al Ahli, bokk ci favori compétition bi. Ci wàllu coupe de la CAF nag, Jaraaf démb dafa match nul ci digganteem ak USM Alger, zéro but partout. Waaye match bi nag dafa amoon ci fin bi ay jàmmaarloo ci diggante supporteru Algérie yi ak takk der yi, ba tax ci stade bi ñu yàq fa lu bare sax. Du ñàkk dinañu ci dellu si waat. Jaraaf ce week-end prochain muy dem dajeek Orapa United fële ca Botswana lay doon, soxna Naata. Ah, stade boo xamee ne ñi naan ubbi leen ko, ubbi leen ko, bés bu ñu ko ubbilee club sénégalais yi. Gars yi Non.
Entre supporters yi la woon.
Non, gis nga ni supporter algérien yi la ak waa police.
Ak takk der yi ñoom ñoo doon kii.
Merci beaucoup, sëñ Cheikh.
Ñoom lañ ko jiiñ quoi, ñi ñoom ñoo yàq stade bi, algérien yi.
Merci sëñ Cheikh. Ci ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yi et puis Barthélémy Dias, ndax dañoo mën a jëlee mairie de Dakar ci ay loxoom ci yoon rek, li mu wax tontu li ci kanam ñaareelu pàcc bi ak El Hadj Daouda Mine. Et puis suñu gan Mamadou Demba Ndour, moom mooy secrétaire général bu SAMES, muy syndicat bi ëmb médecin yi nekk fii ci Sénégal. Ñu dem xooli ji xibaaru biti réew. Ñu dem fële ca Ghana, foofule John Mahama moom moo jël raw gàddu bi ci élection présidentielle ba.
Delluwaat ca nguur ga, moom John Mahama nekkoon ancien président bu Ghana, dafa gagné élection yi démb nag. Laata sax ñuy publier résultat officiel yi, kii di Mohamadou Bawumia nekk vice président bu Assemblée nationale, vice président bu Ghana, moom moo nekkoon candidat pouvoir bi, waaye moom daanaka dafa teel nangu defetam, woo président bi, d'accord ni gagné nañu ko. Fële ca Burkina Faso, foofu nag kii di Rimtalba Jean Emmanuel Ouedraogo moom tabb na gouvernement bu bees 24 heures ginnaaw bi ñu ko tabbee premier ministre. Dañuy dem ca Syrie, foofu nag nguuru Bachar al-Assad daanu na, ñu jàppe ko daanaka ab page histoire boo xamee ni dafa tourné ca réew moomu ginnaaw offensive bu doy waar boo xamee ni rebelle yi ñoom ñoo ko amal foofu. Régime Bachar al-Assad nag jaare fa daanu. Bachar al-Assad jamono ji nee nañu bëgg fële ca Moscou, foofu la dem laqatu ji. Ci àdduna bi nag bëri na ay bërëb yoo xam ne gis nañ fa ay scène de liesse ñuy jubilé ci nguur googu daanu. Kii di Joe Biden sax moom tweeté na ni enfin le régime de Assad est tombé, te nee nañu nag du ci génnee noonu, ndaxte dafa jàpp ni moom Bachar al-Assad dafa def ay ñaawteef yu bari ci àdduna bi. Jeexale ko fële ca États-Unis ak Donald Trump.
Moom nag démb ca interview ba mu doon amal ca benn chaîne américaine foofu ca Maison Blanche, dellu si na ni li ñuy wax droit de sol daal, nee na da koy jëlee États-Unis, maanaam ñi nga xamee ni dañ fay juddu am automatiquement nationalité. Nee na loolu daal dinañ ko jëlee États-Unis. Moom Donald Trump mi nga xamee ni immigration daanaka moom moo nekkoon thème majeur campagne électorale bi nga xamee ni moom la doon def ba mu mujjee fa gagné élection yi. Nee na nag du yomb, surtout ci immigré yi nga xam ne ñoo nekk situation irrégulière, waaye ci 4 at yi nga xam ne daal daf ko fay def daal, nee na daal dinañu leen génne ñoom ñëpp daal. Nee na ku ci amul këyit daal États-Unis, na nga waajal jamono ji, soxna Naata.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Bu leen fàtte ci kanam, de quoi est-il le nom? Oui, laata loolu Chérif.
Am dafa am asile fële ca Russie, kon ñoom américain yi ñu ko fa bëgg a jëlee naan dañ koy yóbbu ci yoon.